Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi ànd ak ñun ci Xum TV bi ak ci Ahlul Bayti TV, delsiwaat nañ ci suñ jotaay waxtaan buñ tuddee Matlabu Chifa. Matlabu Chifa bi nag tey dañ ciy waxtaanee njariñal sésame. Sésame nag sim-sim lañ koy wax, manees na ko béy fii itamit ci Sénégal. Sésame soo ci nattee ñetti kuddu ci peppam mii, kuddu yi ñuy lekke ba mu fees, nga am ci ñetti kuddu mu tolloog 30 grammes, di nga am 5 grammes ci ay protéines yi nga xam ne munta ñàkk ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Protéines yi nga xam ne munta ñàkk ci wér-gu-yaramu doomu aadama, soo amee ñetti kuddu yi sésame ba mu fees comme kuddu yi ñuy lekkee mu tolloog 30 grammes, di nga am protéines yooyu ba mu doy ci lu tolloog 5 grammes ci protéines yooyu, ci protéines yi nga xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk ci wér-gi-yaramam. Nga xam ne day dimbale nit ki ci mu mën a tabax mboolem molécule yi muy tabaxee yaramam wi, moo xam muy sadiid ya la, moo xam muy hormonaat ya la. Ba léegi su fekkente ni sésame danga ko bëgg a utiliser te am ci protéines yu doy ba egg fa nga war a egg, dañ lay wax boo jëlee jiwu sésame bi nga soq ko, nga saaf ko. Soo ko saafee dana tax mu génne ay matières yoo xam ne nekkoon na ci comme ay oxalate ak i phytate, te yooyu day yéexal reesal protéines yi pour mu mën a jariñ yaram bi. Bokk na itam ci li nga xam ne war nañ ko leeral ku bëgg a jëfandikoo sésame te mooy simsim. Nga xam ne simsim am na menn njaxas mu ci nekk mu ñu wax lysine, lysine ci anglais. Te lysine boobu dafa bokk ci njafaan mi nga xam ne munta ñàkk ci li nga xam ne cosaan la ci tabax yaramu doomu aadama, te muy loo xam ne nit mënu koo defaral boppam. Am na yeneen xeeti njafaan yoo xam ne nit ki mën na koo defaral boppam ci yaramam, waaye boobu moom bokku ci. Waaye lysine boobu am na ci ay yàppu mala yi ak lépp luy génne ci mala, comme soow, comme meew, comme fromage, comme beurre, comme yàpp ak yu demee noonu. Waaye ñi nga xam ne dañ koo soxla te nekk ay nabaati yu na, nga xam ne ñoom luy sax di màgg la ñuy lekk, waaye duñ lekk luy saxe, maanaam duñ lekk yàpp. Yàpp xam nga day saxe, mën nañ ko jële ci lujum yi comme fasolia, comme xims. Waaye nag mën nañ ko jële itam ci peppum sésame moomu nga xam ne moom la ñuy wax simsim. Ndax ci biir sésame da nga fay fekk lu ñuy wax methionine ak lu ñuy wax alcystine. Te alcystine ak methionine ñoom ñaar ñaari xeeti njafaan lañu yoo xam ne amul ci yi nga xam ne ñoo di gàncax yi. Am na nag ci yàpp yi, waaye bu dee koo xam ne du lekk yàpp mën na koo jële ci peppum sésame mi. Ba léegi antioxydant lu bari la ci biir peppum sésame. Sésame ànd naag ay nàkk yoo xam ne léegi naan lañ koy wax, léegi.
Lignan lañ koy wax, nga xam ne dafa ànd ak lu ko Yàlla jagleel, mu nekk antioxydant. Te loolu dafay wàññi lor yi nga xam ne lana juddoo ci coono boo xam ne acide yi ñoo koy def sa yaram. Te loolu mën naa tax mu yàq sa xalaayaay yi, maanaam li ràbb sa yaram mën na ko yàq. Te itam mën naa tax nga am garab yi nga am feebar yi nga xam ne ci amraadul musmina la bokk. Amraadul musmina nag mooy comme diabète, ñu naan la du wér, hypertension, nangam nangam, yooyu mooy amraadul musmina. Waaye nag simsim peppam moomu soo ko jëlee am na lu muy fekk ci yow loo xam ne ñu ngi koy wax tocopherol ci anglais. Te tocopherol boobu ay façon vitamine E la yi nga xam ne ñoom mën nañoo def li tubaab di wax antioxydant. Te itam bu fekkente ni yaa ngi lekk lu bokk ci sésame, dana la fegal opp joo xam ne ci xol lay jóge, comme ay arrêt cardiaque, comme ay oppi xol yi daal di gën a gàtt, dala koy fajal. Ba léegi sésame bari na vitamine, rawatina vitamine B. Vitamine B nag bari na lool ci xolliiti jiwu sésame bi. Vitamine B yooyu nag ngeen xam ne du lu mën a ñàkk ci lu bari loo xam ne yaram bi dina ko soxla di ko jëfandikoo. Bokk na ci nag xalaayal jismiya ak yeneen yi nga xam ne mooy dundal yaram. Ba léegi sésame bokk na ci meññeef yi nga xam ne moom dafa bari ay sels minéraux, moo di maadin, mooy sels minéraux, moom la ñuy wax xoromus mbelli ci wolof. Sésame am na përëm, mooy noxaas, te përëm moom mooy sos ci biir yaram li ñuy wax globule blanc. Përëm dana dimbale say anticorps ba mu mën a fekk ay feebar. Nga xam ne boo jëloon benn kopp ba mu fees ci peppam simsim mu wow mii, nga xam ne mi ngi tolloo ak 163% ci li nga xam ne moom la nit ki di soxla ci ay énergie ci bis bi, ci li ñuy wax përëm. Li ngay soxla ci përëm nga xam ne mi ngi toll ci 163 saara. Nee na su fekkente ni bu fekkente ni jël nga benn kopp nga duy ko ci pepp simsim mu wow mi ba mu fees, loolu tolloo naag li nga xam ne moom la sa yaram di soxla ci li ñuy wax përëm ci bis bi. Te përëm Moo lay yokkal sa globule blanc yi, globule rouge yi lay yokk. Përëm mooy may doole sa fegukaayu yaram yi, ñu di ko wax ay anticorps, ba mu mën a dàq feebar yu bari yu nekk ci sa yaram. Përëm mii ñuy tëgg laa wax, am na ci simsim. Ba léegi sésame am na lu ñuy wax manganèse, sésame am na lu ñuy wax calcium. Te calcium ak manganèse li ñuy jariñ ci doomu aadama mooy màggal ay yaxam, mu ànd ak wér, ànd ak kàttan gu mat. Te calcium moom yëmut foofu. Calcium am na ab liggéey bu mag bu am solo bu muy def ci toxal yëg gi ci biir neer yi, mooy caas yi. Xam nga caas mooy yëg, waaye yëg gi calcium a koy toxal ci biir caas yaram yi. Kazalika yëngatu gi sëdiiti di yëngatu yi la moo ko tàllalu, loolu tamit calcium da cee am wàll. Kazalika sa baagi deret, li ñuy wax aw ayatu damawiya, mooy baagi deret yi nga xam ne ñooy roñ ngelaw di koy bàyyi ci sa biir yaram wi, mu di ko seddal ba li ñuy wax drépanocytose du la dal. Loolu tamit calcium da cee am wàll. Te itam dana génne ay hormonaat yu bari yu mën a jariñ doom aadama. Kazalika naka noonu dana génne itam ay vitamines yu bari. Ba léegi itam dana génne ay mbelli, ay sels minéraux yoo xam ne yu bari la yu nekk ci biir sésame. Lu mel ni phosphore am na ci sésame, magnésium bokkut ak manganèse, magnésium am na ci sésame, fer am na ci sésame, zinc liy tere nit ki di am prostate am na ci sésame. Am na ñuy wax molybdénum am na itamit ci sésame. Am na ñuy wax sélénium am na ci sésame. Te mbell yooyu yëpp ngay gis ay sels minéraux la yoo xam ne day taxaw ci wér gi yaramu doomu aadama. Léegi nag simsim te moo di sésame dafa am ñoo xam ne waruñu ko jëfandikoo te gis ñu docteur. Ku am jabet warute jël sésame ne da koy fajoo te gisul docteur, ndax sésame boo ko dee jël te am jabet léegi day gën a yokku suukar ci sa biir deret. Ndax dañ ne sésame boo ko dee jël te di ko sa suukar di yéeg, day gën a jël responsabilité ci yéegal suukar soosu noonu. Ba léegi koo xam ne da ngaa am hypo, koo xam ne sa tension dafay wàcc, kooku itam sésame baaxul ci moom. Ndax koo xam ne sa tension dafay wàcc, soo jël sésame dalay gën a wàcceel sa tension. Nga xamee ko ne kon ku tension di yéeg baax na ci moom. Waaye nag su fekkente ni sa tension dafay wàcc ngay jël sésame, sésame bi dina gën a wàcce nag sa tension ba egg ci lool, te loolu itam baaxul. Kazalika képp koo xam ne yaa ngi préparé def benn opération, waruloo jël sésame. Ndax li tax waruloo jël sésame, boo jëlee sésame day gën a yéegal suukar ci sa biir deret, te bu suukar yéegee ci sa deret opération bi Du mën a réussir. Loolu moo tax ki nga xam ne day jëfandikoo sésame, bu demee ba toll ci war a def opération, dafa am nu mu war a doxale. Ni muy doxale mooy na bàyyi lépp lu bokk ci sésame 15 fan, muy 2 semaines bala lu jiitu muy dem ca opération ba. Waaye su bàyyiwul sésame bi 15 fan, muy 2 semaines lu jiitu muy dem ca opération ba, bu demee opération boobu mën naa am problème, te fekk sésame bi mu doon utiliser moo ko yóbbee. Ba léegi am na lu ñuy wax tadaaxulaat ad-dawaiya ma simsim. Simsim dafa am ay xeeti garabu tubaab yoo xam ne day duggante ak moom. Nga xam ne bu fekkee da ngay jël garab yooyu, boo jëlee si simsim te mooy sésame, mën na laa indil ay problème. Gépp garab goo xam ne day soppartiku te bu seeyee jëm ci res, garab goo ko jël bul jël sésame. Gépp garab goo xam ne day wàcce suukar, ku koy jël bul jël sésame. Gépp garab goo xam ne day wàcce tension, ku koy jël bul jël sésame. Yooyu ñoom lañu tere nga di ko jël. Ak bépp xeetu garabu protéine boo xam ne dafa yokk suukar, wala bépp garabu xeetu garab goo xam ne day wàcce tension, bu fekkente ni yaa ngi jël sésame doo ko jël. Sésame nag moom la dañ koy bay fii ci Sénégal. Mën naa nekk itam diwlin, manees na ko suusal, manees na ko sebet, wal ko ci machine mu nekk sunguf, nga suusal ko ba mu suus, ndox mi yépp génn ak lépp luy déchet toxique bu ci nekkoon, nga nal ko mu génne diwlin nekk sésame. Réew mi nag gerte la ñu yenu ndax ngooñ maa tax. Waaye su fekkente ni mën nañoo béy sésame it, nañ ko béy, ndax sésame kat ab dund la, ndax day génne diwlin te am paj la, ndax day faj lu bari. Yéen Yàlla teel ci njub, yéen Yàlla teel ci sellal. Téléphone yi dana génnaale ci biir. Bu fekkee dem ngeen ci internet bi, da ngeen fekkaale suñu numéro téléphone yi foofu. Cheikh Gueye Gandigal moo doon wax ak yéen.